Bu ñuy daanu, parce que régime kii, journal yooyu, ñoom ñoo ko fi teg, ñoo ko fi créé. Léegi bu ñuy daanu rek day jeex. Fi mu ne amul benn werante ne am na këru liggéeyu, këru taskatu xibaar yoo xam ne ak ay site internet day tëj, day fay, parce que li leen doon dundal nekkatu fa. Léegi nag moom lay wax toujours ne xale yi, xale lu journaliste yi, ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, ubbi ay kër yoo xam ne tasukaay xibaar yu dëppook jamono, yu am éthique, am déontologie. Xam nga loo boo fi créé loo xam ne teguwul ci dëgg, lu mu yànj yànj day màbb, day màbb. Donc fi ñu toll nii, loolu maa ngi dégg am na site internet yoo xam ne yenn sociétés yi ñoo leen daan jox xaalis. Ay LONASE waaw, ay journalistes yoo xam ne dañ leen daan jox xaalis di leen fay.
Muy convention yi.
Waaw, ay millions.
Ay millions.
Waaw, léegi ñooñu ñëpp, waaw, ñooñu ñëpp dañuy fay.
Mais LONASE.
Waaw.
LONASE moo feeñal yëpp.
Waaw, mu ngi noonu, ñooñu ñëpp dañuy fay. Parce que tabax la woon boo xam ne amutoon fondement. Kon dañuy daanu. Donc man ñu daanu daal, kiiwuma, yërëmuma leen daal. Yërëmuma leen parce que seen
En tout cas man de personnellement, comme ay confrères lañ te ñoo bokk milieu bu ñu nekk, su ma sañoon nag wax dëgg, idem que Maïmouna Ndour Faye ak E-Media, ñu continuer di wëyal seen liggéey, ndax ay nit ñoo fa nekk di liggéey. Surtout parce que man toujours damay xalaat les reporters, les journalistes, les présentateurs de télé. Souvent nga xam ne salaire yi sax du demee noonu, te da ngay gis un patron de presse di vivre dans un luxe extraordinaire alors que doo matale sax yow say salaire employé. Ça, c'est catastrophique. Moo tax souvent yii su amee, sama xel ci ñoom lay gën a dem ba cri de cœur laa ci waxee. Ñu ñaan aussi Yàlla sàmm leen bu baax a baax. Bu fekkee lu war a yëkkatiwaat bërëb ba la, mu yëkkati ko waat, ñi fa nekk muy ay employé fa nekk ñu mën a liggéey, idem que 7TV ak yi ni mel. Beneen bi nga xam ne moom mooy le tweet de Mamadou Ibra Kane, pour man c'est malhonnête de lépp lu ñëw rek ñu pousse ko nguur gu bees bi, ndax nag buñ ne le nouveau régime, les nouveaux maîtres, kon amoon na maître yu fi nekkoon. Man c'est ça ma question. Quand imam ñu ma toog ñu ne ma leen maay nouveau maître bi, ça veut dire kon Jibi maître la woon. Kon Jibi maître la, ba mu fi toog lan la doon def?
Ak naan ko dongob kan Dongab kan nga woon yow?
C'est des questions rek. Waaw, ndongob kan nga woon? Quand un maître nag, maître moom ñun français lañ dégg. Maître soo ko waxee rek am nga ndongo en pap.
Absolument.
Quand il y a un maître, mu ngi dressé.
Am na élève quoi.
Am na élève.
Et puis ku toll ci dayoo Mamadou Ibra Kane, li mu def ci wàllu tas xibaar, li mu def ci média ak âge bi mu am, war na jomb di gaaruwaale. Day wax wax ju leer naññ.
Sa bopp toj.
Dégg nga, waaw, mu ngi noonu ay, waaw, mu ngi noonu vraiment. Moom daal ay sortim depuis gars yi ñëw dafa mel dafa gëlëm, wax yuñ koy xeebee rek lay wax. Wax dëgg Yàlla.
Mais Moom moo toogoon ak i nawlem lu toll ni njiitum réew Abdoulaye Wade toog dajale ñëpp comme ni ñu dajale journalistes yi. Ñëpp yor seen ay laaj yu responsable. Laaj bi gën a ñàkk teggin ci histoire boobu kii nit jàkkaarloog président wax ko, Mamadou Ibra Kane la. C'est que fàtte, nit ñi dañoo gaaw a fàtte de. Ñun nag dañuy ay nit ñu baax daal moo tax.
Waaw, da nga
Non, mais loolu gis-gisuñu Wàdd la woon.
Kan ci?
Non, du gis-gis noir, laaj boobu dafa ñàkke woon teg.
Waaw, mais attention, ah, dafa laaj rek parce que.
Waaw, mais laaj tamit dafa
Parce que tamit mënoo fi wax naan Wàdd nee na da ngaa ñàkk teggin.
Déet, waxuma ne Wade daa nee na daa ñàkk.
Non, xoolal ba yow yaa jàpp ne laaj bu gën a ñàkk teggin la rek, sa gisin boobu bu ko imposer nit ñi de.
Ci ñaata jàkkaarloo na foofu. Man ko la wax maa ko.
Waaw, mais yow yaa ne laaj bi gën a ñàkk teggin. Yow sa gisin la.
Man maa gisee noonu, waaw.
Waaw, mais ñun gisewuñu noonu.
Waaw, moo tax ma bàyyi la nga waxee noonu.
Waaw, kon jàmm la.
Non, yow xam nga yow sa problème yow mooy problème Wade la am kii.
Non, Wade man.
Maanaam fi ne nii Jéppi jéppi maa Wade la gën.
Man mënoo ñu imposer Wade de. Waaw, li mu fi def yëpp xam Yow xanaa xamoo Macky Sall mi meññetu Wade la.
Déedéet, non, du meññet.
Garab fruit Wade la.
Waaye non, Dama ne
Ah, Wade ku koy yées ci yàq jikko, ci politiquement jàngal nit ñi lu bon, wax ju teguwul fenn. Bàyyi non Macky Sall maanaam.
Ay waay, bàyyi
Maanaam Macky Sall
Moo jàngal Imam Dramé wax ñàkk teg.
Kookan la?
Imam Dramé, Abdoulaye Wade jàngalu ko de.
Non mais.
Malick, non, dama ne non, dañuy wax rek, dañ ko wax.
Bàyyi sunu maam
Imam Dramé, Maguette Dramé, Abdoulaye Wade yaru ko. Te Serigne Daara la fii la taxaw wax.
Non, man ci Mamadou Ibrahima.
Waaw de, non, yow comme dugg nga ci foofu, nañ dugg rek.
Waaw, Mais yow wax nañ ci li ñuy wax.
Ko kay non, dama ne la. Imam Maguette Dramé, Abdoulaye Wade yaru Waaw de.
Mais vendredi kii bi passé waxuñu ci yow.
Waaw déet, boo wax nañ ci, non, dama
Waxuñu ci ba pare. Yow lan nga bëggati?
Non, réponse la ci wan la ne.
Ah,
Réponse la wan la ci ne kenn ku nekk.
Non, kii li mu bëgg a def fu mu toog
Dama ne politicien yi muy Ousmane Sonko di Abdoulaye Wade, keneen ak keneen Ñi say militant dañoo yaroo seen kër yi baay ak seeni yaay ba am 30 at, ñi am 20 at wala nangam ak nangam.
ñëpp fi amee ah.
Man am na loo xam ne sax ci sëriñ bi laa koy gën a xaar que politicien bi, tout politicien.
Mais loolu d'accord nañ ci.
Ku yor sa jukko yaa indi sa jukko ji bon.
D'accord nañ ci.
Voilà, am na ci nit ñoo xam ne àndoon nañoo ak yaa Wade yor seen jukko yu bon, en tout cas ñaaw.
Imam, ñu
Am na ñoo xam ne nii ànd nañoo ak Macky Déedéet, non, waxuma jégal, non, dama ko non, dama indi lay rek, dama ko wan ne ko pour wan ko ne ko du ñëpp Wade leen yàq.
Maam la jéggal na ko.
Amaana sax Wade Amaana Wade yàq jukko yi, mais dama ko wan ne ko est-ce que imam bi fi taxaw saaga fi ndax Wade ko yar
Waaw, d'accord.
Waaw, ça keroog ci suuf waxuma la booy wax ak imam del wàcce sa baat.
Non, ba léegi damaa wàcc sama baat bi. Imam da di pal fii. Waaye yow.
Merci beaucoup.
Fii du jàkka ja de.
Jërëjëf.
Saa kenn du laal Wàdd de.
Imam, dinaa la mos a bëgg ci plateau bi yow.
Kenn du laal Wàdd.
Waaw, Wàdd ak Sonko de.
Wàdd moom kenn du ko laal.
Wàdd ak Sonko moom.
Merci beaucoup.
Fii laa leen def.
Merci beaucoup.
Ñooñu seen fit. Man xam nga du ma bëgg yàmbar.
Merci beaucoup. Aca ñu dem dugg ci beneen sujet ba tey, parce que tey waxtaan bi moom day gën a yaatu, parce que am na yeneen sujet d'actualité ñu war a waxtaanee. Bokk nag ci état des lieux ci gouvernance gouvernement bu Macky Sall, ci gouvernement bu ñu weesu. Mu mel ni nag Ousmane Sonko lancé na ultimatum tey ci journée bi nga xam ne daf ko daal di amal foofu ca Patte d'Oie, tuddee ko journée bi nga xam ne dañ ko jagleel li nga xam ne moom moo di sampum garab. Mu mel ni nag moom Ousmane Sonko ñëw na ci ab discours bu yaatoo yaatu, waaye nag am na ay kaddu yu bari yoo xamante ne yëkkati na fa te bàyyiloo na xel ñu bari ci li nga xam ne moom mooy ay questionnement, rawatina nag ab tweet bi nga xam ne Pape Alé Niang amaloon na ko di wax ne nañu génn wax ak sénégalais yi balaa yat bi di dal. Mu mel ni moom Ousmane Sonko dafa daal di ñëw li nga xam ne moom moo di waxi Pape Alé Niang mu dëggal ko, ndax ci discours am bokk na ci ay phrase yoo xamante ne gën nañu ko ci jëye. Bokk na nag ci li nga xam ne nous avons trouvé un état en ruine et des Sénégalais, et les Sénégalais en sauront quelque chose dans les jours à venir. Moom ca li mu wax rek moom mooy fekk nañ ci état boo xamante ni daanaka nekkin wi ak li fi liñ fi fekk lu jéggi dayo la lool. Te dinañ wax ak sénégalais ci fan yi nga xam ne moom la ñu ñëw, muy ultimatum bu mu lancé. Wax na it dinañ wax ak sénégalais yi de ce qui se passe, mooy maanaam xew-xew li ñu nekk di dund actuellement, la situation du pays en toute transparence. Mooy actuellement mën naa ko saa xam naa di nga ma ci dimbale après ci tekki olof bi. Mais ci li ma ko bëgg a tënkee rek moom mooy ci kàddoom yépp wax na ni dina wax ak sénégalais ci bis yi di ñëw.
Wolof rek mu ree.
Waaye aussi
wolof rek mu ree. Tekki ma ci wolof mu ree.
Dinañ wax sénégalais actuellement fan la situation dëkk bi toll, ndax semaine passée rek indi naa fi ab dossier boo xamante ni antécédent wu gouvernement bi weesu la. Ci ab ay marché yoo xamante ni ab nit daf ko gagné, ñu jël ko jox ko keneen ndax xaritam la yi ni mel. Te am na yeneen dossier yoo xamante ni ñu ngi ci table yi ñu tey jëmale ko ci état des lieux ci gouvernance bi ñu weesu. Mu mel ni tey Saa Wolof Ousmane Sonko ñëw na ci àddu ci loolu pour ñi nga xam ne dañ doon wax mbir yi dafa yéex daal na yat bi daal.
Non, xam nga li mu wax rek mooy xam nga Ousmane bala ko nit a dab ci communication. Bi ma xëyee gis mu gàddu gi garabam jëmbat. Président Diomaye war a dem suba. Te du loolu la ñu kii woon mu ak nam ko defee. Ak bi mu paree fa mu yegg laa ne ay yat wa dara te dafa mu daan dal. Ah, mooy waa jooj boo ko tooñee day bàyyi ba ngeen mat fukk mu boole duma.
Waaw.
Jëmbat garab ne leen nag garab gi. Maanaam dafa xam.
Dafa
fi muy waxee ñun daal. Maanaam y a un lien bu ñu lien ak moom. Bu ñu lien ak moom. Te am na lien bu particulier bu fort sax. Mu ne gis ngeen garab gi nii jëmbat nañ ko. Ndax dañuy xaar di xaar ay.
Mu sax tey
ay foyteefam, waaw, maanaam fruit mooy foyteef ci wolof. Ndax dañuy xaar mu meññ tey? Déedéet, dafa am temps bu muy jël. Loolu dafa résumé lépp muy li ngeen doon jooytu, parce que ñii bi yomboon na lool Ousmane nekk impôt def ni gars yi am kër yoo xam ne nii mooy ëpp palais valeur. Macky Sall bi ñu ko falee toog na lu yàgg dugg palais, nit ñi naan kii ba mu noppee sax, ba ñuy defaree pare ba mu noppi sax soxlaatul pare, parce que ma ngay defar këram ba ni muy kii chaque jour dañ koy entretien. Ni bureau architecture di entretenir palais bi ak yooyu.
Noonu la ñuy
maanaam këram noonu lañ koy entretenir chaque fois, maanaam du kii dafa am nag y a des choses yoo xam ne nag.
Togg sax daawuñ ko fa Dollil la ci.
dafa am. Voilà.
Xam nga fu ñu doon jëlee togg? Yéen Zeyna war ngeen ko xam, boo demee police bu jëppal bi.
Waaw.
Am na benn maire bu mën a togg te siiw foofu, xaw ma soxna si nu mu tuddati.
Mooy maire bu Ndar-Ndar bi wala?
Xaw ma maire Ndar-Ndar la. Boo demee xam naa ñi ko xam danañ wax.
maire bu xees bu tuuti Mooy maire bu xees bu tuuti bi.
Xam naa ba muy dëkk jëppal.
Maire boobu moo durant li ñuy tabax kër ga mooy togg di yóbbu pour famille Macky Sall.
Gis nga ci foofu. Bi kër gi noppee maanaam sax soxlawul sax dëkk palais parce que këram.
Mama xawma.
Maanaam këram palais la.
Tur bi laay bañ a wax.
Mais même bu këram nekkoon palais mu ëpp ko di dem fee, maanaam service état duñ am obligation maanaam di, parce que président fu mu nekk da nga koy defar. Maanaam Macky dafa jubadi.
Mama Naar.
Voilà, maanaam Macky dafa jubadi. Maanaam tey këram gi li tax mu continuer nekk fa di fa dëkk, maanaam di wàcc di ñibbi. Du woon ay sakkanal wala lii wala naar. Maanaam bëgg kër gi du ràpp, maanaam saa yu nekk maanaam alalu Sénégal ñu ngi ko ciy entretenir ak yu demee noonu. Maanaam bi mu paree soxlawul muy dëkk palais, bu ko neexee mën na faa dëkk. Même son premier ministre Yor na kër goo xam ne soxlawul muy dem di nekk Petit Palais comme fii Ousmane Sonko nekk ak yooyu, parce que am na kër goo xam ne mën naa wutu loolu. Mais président biñ ko falee, mais këram moom mënu fa yàgg. Il faut mu génn dem nekk hôtel, même bu dee dañuy defaraat palais bi ba mu yeggaat fenn ak yu dem. Pour ma wax la rek état d'esprit yi ñii fi ñu toll. Jubadi googu nga xam ne moo fi nekk. Jubbanti boobu mooy kon nañ xam ne lu metti woon Ousmane mooy mënoon na toog impôt et domaine laal comme am kër yu mel noonu. Defu ko. Dafa dénoncer li mu war a dénoncer. Ñu raje ko dàq. Ñëw ñu yóbbu ko ensemble, ñu comploté ko. Ci yooyu yëpp bëgg-bëgg alalu Sénégal ñoo nga ko tax. Président Bassirou gis nga ko. Fii tey man maa ngi doog am réponse bi keroog. Bi ma toogaatee, parce que man damay récapituler, damay teel a tëdd nag, mais du ma teel a nelaw. Bi ma xalaataatee laa ne mais clé le mobile, maanaam lan mooy mobile, lan mooy xiiru ñu war a ñëw rek jàpp président Diomaye ci wax jooju nga xam ne tekkiwul dara, maanaam clochardisation nii rek te jëmewu ko magistrat yi. Ñu jàpp ko ci yóbbu. Ndekete mbir yi ma ngi ca 150 milliards ya société bu waroon a fay. Mooy li ma wax fi sànq. Kon ndeke loolu moo leen fa yóbbu. Ak dossier Mbourkat mu dénk ko mel ni Guy Marius. Pourtant mënoon na koo jox benn xaritu impôt wala nangam kooku, comme ni yenn journalistes yi di def lay def, wala yenn chroniqueurs yi, yenn yu jubadi yi dem waxal ki am kii bi ne ko am naa sa dossier, taxaw négocier. Am na fi. Maa la ko wax. Yenn saa yi nga yor lu mel ni béton, nga góorgóorlu ba jox ko nit ndànk, kooku day dem woo kam war a doon mu neyee ko. Ñu dëgg bal bi teg ci birig.
Daal di toog.
Loolu tax nag Diomaye bi mu toogee fee, Guy Marius la ca wóolu. Guy Marius ne ma yaakaar ne cere saaj la may doyee wala nangam nangam, mu ne ma dossier Mbourkat, ne ma dossier 150 milliards bi nangam ak nangam di tax.
Ay dossiers yu grave sax.
Kon ñun li may ci jublu foofu di ko fàttali mooy nit ñi loo xam-xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam. Ñii lii moo leen fi indi, dañoo ñëw pour redresser Sénégal. Que ñi nga xam ne dañoo ñëw di bind, même que ku mel ni Pape Alé wala même waa ji Kayta ak yooyu. Non, nañu jël leur nu ñu koy waxee.
Leur mal en patience.
En patience, noonu ñu koy wax.
Nañu taaxeerlu.
Waaw kay, nañ taaxeerlu. Nañu wann seen mer te xam ne dana faju. Mbir mi nag mënuñoo reprocher Macky Sall injustice bu ñuy jaay doole ci kaw nit ñi ak lu nit jubadi jubadi, da nga ko war a respecteel ay àqam ak yelleefam.
Surtout.
Li fi am ci CREI yi ak Khalifa, Khalifa yow say loxo la nekk. Am na lu mu def, jënd na lii tudde ko pepp wala dugub ne nii lañ ko daan defee, loolu wér na ci nit ñi ne loolu du yoon, mais respectel ay àqam. Mais iñaan iñañañi iñañati moo tax nga bëgg a dal ci kawam, toroxal ko. Am parce que même foofu sax andi woon na sax ne lan caution, nga ne ko lijjantiwuma caution.
Fay dafa fay.
Waaw, kon lan la intention de nuire quelqu'un wala nangam ak nangam wala rey ko politiquement moo tax, mais yoon taxut. Moo tax bañ ci demee fu Khalifa dem, vice de procédure am na ci vice de procédure yoo xam bu amee, maanaam waa ji lu mu jubadi jubadi raw na la. Parce que yow la ñu yaa yor moyen état, yaa yor takk der yi, procureur am opportunité de poursuite, du noonu ngeen koy waxee. Ak yooyu yëpp. Kon boo xullee ba jàpp waa ji ci pexe ba mu ba laal ko foo xam ne waroo ko laal, mais bu rëccee rëcc na.
Absolument.
Léegi nag looloo tax après fu Khalifa dem ci CEDEAO wala nangam wala Karim Wade wala ñeneen ak ñeneen, fu ñu dem ci juridiction internationale yi gagné état du Sénégal. Kon loolu nag la ñuy bañ, moo tax na gaa yi teey taaxerlu te ñii ñun de man de.
Dal na sa xel.
Ñaari nit.
Wax ji tey dal na sa xel.
Zeyna. Non, ba mu dalee sama xel yàgg na. Ñaari nit laa mën a nangu bëgg ñu gën maa bëgg Sénégal, ñaar.
Muy kan?
Ousmane ak Guy Marius.
Ak man.
Président na ma baal. Fu classement bi foofu sax dugalu ma ko fa. Maanaam bëgg gi ma bëgg Sénégal. Maanaam Guy Marius Sagna. Waaw, d'accord naa, waaw, mais pour mu baal ma rek. Yàlla xam ne bu neex doon am sax président laa gën a bëgg. Man wax moom moo gën a doon sama xarit. Bu dee xaw a jege doon am tuuti rek.
Kon nga bëgg a wax ñaari imaam yi gën laa bëgg Sénégal.
Déedéet.
Ak man mii.
Ma ne Sénégal kenn ñaari nit laa la wax, ku la neex tuddal. Ñaar ñii laa nangu ne. Mën naa jàpp ne nga boo nee ma ñoo la gën a bëgg Sénégal, ma nangu.
D'accord.
Muy Guy Marius Sagna ak Ousmane. Keneen ku mu kii gënoo ma, moo tax man dama leen a wóoloo wóolu ba wóolu leen fu dara newut. Na gaa yi taaxeerlu rek. Te ñu bañ liñ doon bañ. Gis nga la meilleure manière boo mënee toroxale sa noonu mooy nga bañ koo niru. Ñii nañ leen dimbale ba buñ leen puus ci ñu niru Macky Sall.
Omar Youm wax na ko barki démb, taxaw naan li may bañ mooy jaay doole wala parparloo. Tegaat sa yeneen gis mooy li nga wax Mamadou sànq rek. Xanaa kon da nga amoon maître. Xanaa kon da ngeen ko daan jëfee. Maanaam moom Omar Youm, foofu mu toog rek rupture la. RTS googu mu toog di ko fa waxee. Ban opposition moo mënoon a toog foofu di ko fa waxee? Loolu rek c'est déjà rupture la. Bu gars yi di def pression, di teg ñii, nañ leen xam ne Sénégal dongal leen tax a ñor lu rey mbuum dee ca te dee nañ ca bu yàgg yàgg yàgg.
Am na solo ça.
Joxal hélas.
Am na solo, merci beaucoup imam. La sortie de Ousmane Sonko tey ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel sampab garab ci réew mi, ñu gis ne nag garab moom.